Soxna si, ah, boobu ba léegi de maa ngi wax ak yow, nga taxaw fi nga taxaw rek, te man xooluma leen te gisuma leen ku dul yow. Waaw, te kilifa nag bu dëkkee di wax di saraxu si kanam gone moom, xam nga ne loolu du yoon. Mais loolu rek yow yaa si mën a jàpp. Defal ñu fasalante kóllëre, jàmm dund si jàmm, dérangement bañ a am quoi. Man yaa ma mën a noo dandi, du keneen ku dul yow. Wallaay du keneen ku dul yow. Su ma sañoon nag nga defal ma li gën si man, te xam naa ne yaa nekk lu gën si man. Jàpp si rek, ab kilifa sax du nekk di saraxu.
Yow sa jom fu mu la féete?
Oo jom.
Sa jom yow fu mu la féete?
Ah.
Ñàkk nga jom. Bu ma la rusul woon ni la yow. Xaaral ma noppi sax. Yow nit nga koo xamante ni daal du dégg ay wax.
Bëgg rek, te ku bëgg sonn. Te jaral nga ma ko. Jaral nga ma ko de. Te keneen jaral ma ko. Bu ma ko keneen jaraloon tamit maa lii, mais yow yaa ma ko jaral. Waaw.
Ñàkk nga jom. Yow sa jom fu mu la féete?
Ku bëgg faaw mu ñàkk jom tamit.
Ku bëgg faaw mu ñàkk jom.
Nii la.
Na nga dëggal kon sa bopp ba ñëpp xam ko.
Gis nga gis nga Liggéey bi.
Déedéet, bu changé, bu changé. Liggéey.
Liggéey bi ma la waxoon noonu, faaw ñu def ko quoi.
Allahu akbar.
Nii la, man lii laa bëgg. Bu ngeen wooree nii la, da ngeen di waxtaan.
Garab yi dee koy sangoo comme ni ma la ko waxee.
Yow baal dégg teel ni damm na.
Nii la, gis nga moom garab yi mu lay jox boo ko sangoowee.
Dëgg la.
Dina la dimbali ci cat ak làmmiñ, bët, balaa, musiba, seytaane, Covid 19. Yooyu yëpp ba ci Covid 23 bi sax.
Dina ma dimbale ci cat moom ak làmmiñ.
Ndax moom dafa am xam-xam. Ki mooy sëñ
Yow bul ma weexal loo may wokke.
Ki mooy sëñ bànneex Mansour ak bayaan borom leer yi. Moom daa bari ay jinne, mook sama baay la woon. Kii maamam moo dem, gis nga jinne yi lay wax, xaama nopp.
Allahu akbar. Yow la may wiccax ni waa jàmm la.
Sëñ da lay aar.
Ma gis si yow nii. Daa am lu ñëw léegi si yow. Xam naa sentiroo ngelaw gu la dugg léegi nii. Moom loolu laa doon dàq.
Allahu akbar.
Sëñ bi kon xam naa damay mujjee dem bàyyi leen.
Waaw waaw.
Ngeen àggale nga daal koy aar.
Naa ko aar bu baax, yiir ko, aar ko.
Ni nga ko gisee ni dama koo bëgg sama xol te dama koo bëgg def soxna.
Loolu après yow dinañ si wax.
Ah.
Waaw, dinañ si wax.
Waaw, ok, incha Allah.
Après naa def listixaar bi, xool ndax yéen ñaar di ngeen mën a nekk wala.
Non, dañuy mën a ne sax, ñun maa ngi moom suñu diggante ànd na.
Waaw, loolu noonu faaw ma xool ko, ndax taalibe du dëgër bopp tamit. Du dëgër bopp. Man su ma la waxee rek am na lu tax ma wax la loolu. Bàyyi ma xool ko, su ma tëddee ànd ak moom ak samay gaay.
Ànd ak kan?
Samay gaay.
Ah.
Naa am nu ñu xool. Def.
Incha Allah.
Su fekkee nekk na li gën si yow. Mais su fekkee tamit nekk na li gën si keneen.
Keneen kan?
Ah.
Waaw, baax na.
Waaw.
Waaw.
Yow jàppal foofu ma la wax rek.
Waaw, Yàlla nga xool mu gën si man rek, ndax bëgg naa ko lool. Kii mooy sëñ bànneex Mansour at bayaan borom leeri.
Yàlla gën si man, waaw.
Kii moo demoon guerre yóbbu caaya indi ñoor.
Waaw.
Waaw, maa ngi leen di bàyyi.
Kay ñoor rek la mën a indi. Du fi indi caaya moom.
Waaw.
Ndax xam naa da ko fay simee rek teg.
Gis nga yow.
Yow daal nii rek. Nii rek. Mën nga cuu mën caa.
Waaw. Ku mën cuuf mën caa moom. Waaw, nga mën la sa des. Te xam naa Dégg nga?
Loolu de moo lay tëx. Sa yéene évasé. Nga mel ni ñaam bi. Say nopp ni uppukaay. Sa daamine.
Moo tax mu féex Noppi nu mu ne ëppukaay nii.
Ak ngaa yàgg.
Moo tax mu féex instant bi. Moo tax xanaa gisoo ma dama kaa oyofal.
Yow lu ma la bëgg a xas rek xeeb ko.
Bul xeeb. Loo si dolli ma jël de. Man loo ma wax baax na ndax dama laa bëgg.
Jël ko. Yow maa la jéppi, maa la bañ.
Ak Ak ma laa bëgg.
Yàlla na ma Yàlla. Dama laa bañ. Yow kañ nga ñuy abal kër gi?
Ay sama crème rose.
Crème rose. Yaa xeewi ak a yàgg.
Oui.